Nañ ko waa Médina, parce que ñun même bu dul politique, moom xam na, man xam naa, ñun si suuf dinañ def loo xam ne sax ñun sax mënuñu ko. Loolu moom xam na ko, man xam na. Waxtaan nañ sax au départ bi mu duggee si biir bureau bi, waxtaan nañu si difficulté yi ñu am man ak moom, parce que nit ñi dañ dul comprendre, mais ñun dañu am ay difficultés parce que les problèmes sont multiples, les problèmes sont immenses. Da ngay dugg si ay famille yoo xam ne problème dañu tar, te dañ koy def ngir Yàlla, def ñu ko ngir politique. Defe naa loolu yéene bu ñu am si suñu ay compatriotes waa Médina lañ, te defe naa dinañ ko gën a yokk ren. Lépp lu ñu mën si koor gi aussi dinañ ko def. Du caaginu politique, du caaginu loo xam dañ ko doon def daaw daawaati géej, dañ koy continuer di ko def. Lu ñu mën yokk, ñu yokk, incha Allah.
Te ma leen di fàttali rek ne sunu mag Seydou dafa nekk conseil des ministres, mais bu ñuy toogaat di ngeen gis moom dina toog sunu kanam, mooy sunu mag. Te moom yaakaar naa ne xëccoowul ak ay rakam dara, li mu soxla mooy Macky am ndam. Kon dinañu ànd ak Seydou, lépp benn la, ñu ànd liggéey waa Médina. Su ma nee Seydou nag, je parle de tout le monde, képp koo xam ne sa yoon daa jëm ci yoonu président am ndam.
Ni maire aussi wax na ma benn lu am solo loo xam ni vraiment waxtaan nañ si profondément, mooy que ni nañu tàppe xol yi. Amoon na ay problème, nit xeex na fi, nit jamante na fi sax boo moytuwul, waaye loolu yëpp nañ ko fàtte, te lépp loo xam ne mën nañ ko dabu si jéggal, nañ ko def. Naa waxtaan nañ si bu baax a baax, te loolu dinañ si def ay jéego. Loolu on prend l'engagement. Xale yi nga xam ne sax dañ fi xeex xeex yu metti, dinañu fexe ba ñooñu nekkaat benn, incha Allah. Def naa loolu moo ñu war, ay kilifa lañu. Am na loo xam ne bu ñu ko waxtaanee dañ koy jëfee, te def naa loolu man si voie boobu laa nekk. Bu ñu génnee bureau bii, am na loo xam ne dinañ ko dox, parce que am na ay militants yoo xam ne ak ay militantes yoo xam ne ba léegi dafa am lu ñu denc, ndax méttoon na kam. Te am ñoo xam duñ def différence entre politique ak dund, duñ def différence, parce que bu politique jotee nit ñi dañuy aalu, yenn saa yi dañuy nekk beneen nit. Xam nga loolu c'est comme mbër yi bu ñuy bëre rek, dañuy aalu, dañuy nekk beneen nit, lu leen neex ñu wax, lu leen neex ñu def. Mais bu jeexee, comme ni ñuy wax rek, bu jeexee jeex na. Donc defe naa mbir yi jeex nañu, on s'est retrouvé et je pense que la famille s'est retrouvée. Bu ñuy wax famille nag, jéggal day am, baaluwante day am, nekk benn day am. Defe naa loolu incha Allah, monsieur le maire, dinañ ko dox bu ñu jógee fii.
C'est normal, Cheikh, nañ kër yu bari maa yow ko tas. Kër yu bari maa yow mi def ko tas. War nañu dellu ci kër yooyu, jéggalu, defaraat famille bi.
Dëgg la.
Kër yu bari maa moom a ko tas. Ñi ànd ak Cheikh, ñi ànd ak Bamba, ñuy reyante rek. Tey bu Yàlla defee lii, nañu fexe jàmm ji ñu am am ci kër yi. Moo tax tey dina ànd ak moom ci kër yi.
man nettali la Benn mbir. Dama dugg benn kër, benn xale daan ne benn xale di way liisandoo yi sama soxna di ko way. Après beneen xale di ñu ne beneen xale bi dafa doon jooy ndax xamul sa turu jabar, te moom yow la faral. Man dugg naa benn kër, monsieur le maire, ci campagne bi, am benn mère de famille daanu crise sama kanam, ndax ñaari doomam yi dañu jote sama kanam, sama kanam. Mu nekk lu doy waar loo xam daf ma marqué ci biir campagne bi. Maire bi mag la, kii ma ñëw di def visite, keneen ki xaw ma lan la wax, xaw ma dafa gaaral, xaw ma lu mu def, ki ànd ak man dal ci kawam, ñu commencé jote, maire bi daanu. Wallahi dama jour boobu dafa ma metti. Te li nga wax dëgg la, joolu moom il faut ñu dox ko. Loolu naa si tontu parce que damay jéggalu, ndax c'est vrai fii am na manifestation yu bëri yu fi amoon, ñëwuma, waaye du caaginu dama bañ a ñëw. Non, du loolu. Maa ngi siy jéggalu bu baax a baax. Liy am mooy saa su ne damay nekk si ay contraintes si liggéey bi ba nga xam ni mbir mi daf may rëcc. Loolu rek la, monsieur le maire, ma siy jégalu encore une fois parce que invité nga ma du benn du ñaar, ñëw ma, mais du dara. Loolu moo tax sax d'ailleurs monsieur le maire daa ne nañu woo presse bi ñëw toog.